Internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Tey ci altine yemoog le 17 août 2026, ñu ngi fi nga xam ne moo di marché Ocass ci poste contrôle bi. Ginnaaw kat ndox yi nga xam ne nii di taw bi wàcc na ci dëkk bu sell bi di Touba, mu mel ne marché Ocass moom jafe-jafe yu métti yi nga xam ne askan bi ñu ngi koy dund bokk na ci wàllu mbalit bi nga xam ne jaxasoo na ak ndoxu taw yi. Waaye tamit mu mel ne am na tamit ay kàddu yoo xam ne yëkkati nañ ko si ci ak réeroo gi nga xam ne ñoom ñi seen biir sax am nañu ko te amuñu fenn foo xam ne fa lañ koy saafara. Mu mel ne intersection bi nga xam ne mooy réseau bi jëm fi nga xam ne mooy mbedd Njóobentaay yi, ñenn nag ca ñi nga xam ne ña ngi fay liggéeye dajale nañ seeni koppar ngir jële fi li nga xam ne moo di mbalit mi. Waaye ca beneen côté ba nga xam ne moo féete Njóobantaay, ñoom it ñi ngi ñaxtu ne ñi nga xam ne ñooy liggéey ci réseau bi kat dañuy jëlee mbalit mi fii ci réseau bi di ko yóbbu foofu nga xam ne moo ci intersection Njóobentaay bi. Mu mel ne nag kon kilifa yi nga xam ne ñi ngi ñuy bàyyi xel mën nañoo ñëw fii nga xam ne mooy poste de contrôle jàpp Njóobentaay, dugg biir marché Ocass, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo fiy liggéeyee, ndax kat ñoom nee nañ pare nañ génne seen alal def ko ci marché bi ngir kat mu mucc ayib, ndax lii kat métti na lool. Te tamit ci jafe-jafe yi nga xam ne tamit ñu ngi koy dund, gisuñu tamit ñi nga xam ne ñooy kilifa yi leen war a geesu. Kon yéen ñi nga xam ne yéen kilifa yi, ñëw leen ngeen waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy commerçant yi ak ñiy liggéey fii ci marché Ocass, ndax jàpp naa ne ñoom nee nañ kat lii di wàllum koppar taxul kat ñu daal di amal li nga xam ne mooy pour que ñu defar fii nga xam ne mooy tali bi ak lu jëm si wàllum mbalit mi. Ba tey nee nañ mairie bu Touba na leen gën a geesu ci mbalit mi nga xam ne mi ngi génn fii ci nga xam ne mooy marché Ocass. Dinañ fi toog lu yàgg te duñ ko fi mën a génne. Waaye tamit ndoxu taw yi, canal yi nga xam ne fatt na, ñu ngi woo autorité yi ñu gën leen a bàyyi xel. Jërë ngeen jëf.
أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي
Sëñ Mbàkke la tudd, sëñ Mbàkke Jaañ. Waaw, li ñuy wax fii mooy ni ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu jiital ci nuyoo bi xalifa général sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, di nuyu kilifa diine yëpp rek. Doon ñu koy nuyoo sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, moom lañ koy nuyoo xalifa Baay Faal sëñ Amdi Xadi, di ko nuyu autorité dëkk bi yëpp, di ko nuyu kilifa yi nekk ci dëkk bi te ngànk dëkk bi, di leen xamal ni leen béréb bi dafa nekk béréb boo xam ne dafa xaw a doy waar lool. Mais nag li muy doy waar doy waar du problème mu canalisation, problème mu tëli la. Tëli bi moo toj ba xam ne dafa xóot, ndox mi mënatut a jàll di yéeg di dugg ci canal yi, moo waral mu mel nii mu mel. Boole ko bu tawee, bu ci oto yi jaaree mu jaxasoo rapajoo, kenn du mën a xam lu mu doon. Léegi nag loolu lii solution bi ñuy di ko yëgal autorité yëpp, di leen xamal ni lii buñ fexe woon ba tëli ko nii muy mel deetu ko melati. Te léegi mu mat 3 at, ndax daaw mel na nii, ren mu mel ko, daaw jéeg tamit mel na ko. Kon nag ñoo ngi ciy woo autorité yëpp pour ñu taxaw ci saafara ko, ndax lii dafa nekk entrée boo xam ne mooy entrée direct jumaa ji jëm tali bu bees ak 28 dugg ci biir marché Ocass bi, muy rond point marché Ocass bi. Xam ne lii dugg ci biir dëkk bi lépp tamit fi lay wàcc, muy Mbàkke Tuubaa yeeg tata yeeg yëpp, mooy terminal bi nga xam ne fi la ñuy jaar. Kon luñ ci mën a jàpp taxaw ci rek ba saafara lii, dinañ jël ñun ñu fi féete te nekk fi. Wax dëgg fa Yàlla sonn nañ lool, ndax ñuul na, xeeñ na, boole ko am na mbalit, mënatut a dem fenn tamit. Te li ko waral mooy tëli bu toj ba xóot. Mais buñ saafara woon tëli bi rek deetut amati, ndax ay ati at am na fi saa su tawee day jàll. Mais tëli bu toj bu demee ba xóot, territoire bi sut ko, ndox mi mënatut a yéeg, ci tëli bi rek lay sañ a taa. Bu ci oto yi dee jaar tamit mooy war a rappate ñuul ñuul bi mu mel rek, loolu rek mooy jafe-jafe yi. Te buñ ko saafara woon rek mu deñ. Kon nag ñoo ngi ciy woo autorité yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mënuñoo ñàkk a liggéey. Ñun jigéeni Touba liggéey rek la moo nekk suñ xol, moo nekk ci sunum xelit. Suñu amoon fu ñuy liggéeyee, barke Serigne Touba, góor ñi sax dañuy tëdd ñu leen di joxeel dépasse, ndax ñun liggéey rek lan bëgg ñun. Waaye li métti na nag, li ñuy dund métti na de. Gis nga sax yow journaliste bi, yow mi ñëw sax yaa ngi daanu ci ndox mi. Wax dëgg xam nga am nañ jafe-jafe moom.
Te mënuñoo ñàkk liggéey nag, ndax dañoo yor sunu njaboot, war a def ci suñu bopp ñun itam. Te lii rek moo nu ko mën a may, liggéey rek nag. Liggéey daal lan bëgg moom, waaye nag lii moom suñ problème la de.
Ngeen dimbale ñu ci ndox mi nag, moom lañ bëgg. Ngeen dimbale ñu ci. Waaw, dimbale leen ñu ci ndox mi. Dañoo bëgg a liggéey te amuñu fenn fuñ jaar. Gis ngeen suñu yére yi ni mu tooyee, amuñu fenn fuñ taxaw. Dimbale leen ñu ci.
Waa Touba daal, gis nga lii yey sunu jaaxle. Ci marché bi la ñuy xëy, ci la ñuy suturloo. Guddeeg bëccëg ci ndox la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan, ci la ñuy xëy. Mënuñu am bagage bu baax. Lii nag moom ñu ngi koy jooytu nag mairie bu Touba mu dimbale ñu. Sonn nan, tàyyi nañ, te ñun kat dañoo defoon na nag buñ boolee suñu fukk ak suñu juróom jox ko, danañu liggéeyal marché bi. Waaye ñu ngi nii marché bi, ku ci xëy boo demee loo am jëndee ko omo ak eau de Javel sangoo ko. Say yére ci lay daanu suba ngoon, boo demee da ngay fóot, fanaanee fóot ba bët set, te boo xëyee di la tax a set. Ñun daal sonn nañ, damm nañ, tàyyi nañ, ku ñu mën a wallu nañu wallu, sonn nañ.
يا الله مليك يميني وقلبي مثال يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله.
Awo wow nañu wallu.
خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله. وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الأسي أطيب إيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله. كرهتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله. يا خالق الخلق لما أساء أبدا بالبر والسر والرضوان يا الله.
Man de Mor Gueye laa tudd, ndongo sëñ Massamba, sant Gueye. Waaw, mbale mi fii nag man maay responsabilité mbale mi fii ci réseau bi fii.
يا بارع الخلق
Waaw, man na ko Yàlla suñu borom ne gars yi ñi ma àndaloo ñu bokk ñu ko jox ma seere ko. Fii nag mbale mii ñuy wax fii nii, mairie moo fi ñëw andi fi bilam ñu dañu koy tonnil. Ma di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar, juróomi fan Yàlla ñëwut. Mujj damaa mujj fay ab oto laa mujj fay ak oto boo ko manqal mooy 205 000 laa ko fay pour mu tonnil ma mbalit mii nekk fii. Mooy mbalitu màggal bii maa ko dirigé man mii, maak ñi ma àndal. Suñu fukk ak suñu juróom nañu boole ba mi 205 000. Ñu oto ndox mu manqal ñu ndox mi, ñu wut oto buñ ko tonni mbalit mi. Mairie 5 jours ñu koy xaar gisuñu ko. Nun nag ku ñu jàppale leen bëgg. Maire waxuñu dara, gisuñu maire, dégguñu maire. Ñun ñu ko ñoo faa kenn ndax ñëw ñu ci noonu. Seen oto la ñu abaloon, bi ñu abalee seen oto fii mu ñëw tonnil ñu ko. Seen coordonnat bi na laa amaloon bu ma oto mu ñëw jokkoo ak man ne ma danaa leen ko tonnil. Ma woo ko mu ñëw, bi mu ñëwee ma yëkkati sama 10 000 francs jox ko ndax sama xol bu seet li ma fàkkaloo ma am yaakaar ci ne day ñëw dikkut. Deuxième jour ba mu taw ñëwut. Troisième jour ba mu ñëwaat fàkk ko ba mu set ne ma bu subaa ma ni la ñaari oto ak beel di ko xaar. Fàkkal ma fii yëpp ba fii yëpp ku gis ne ni melakum ndox mu fatt fatt yoon wi. Maam juróomi fan Yàlla mu xeeñ xunn kenn ñëwut. Yaa ngi dégg mu ci laa mujj fay appareil oto 205 000 ñu xëccal ma ndox mi ak bil bu ma ko tonnil. Fii mooy ci réseau bi, marché Ocass réseau bi. Waaw, en face de Ndiobène Taay ak réseau ba. Xam nga diggante bi ak jumaa ji soriwut, même pas 300 mètres fii ak jumaa ji mu mel nii.
Mais yéen, est-ce que fii réseau bi am ngeen ab daayira wala association?
Macha Allah, sant Yàlla bu baax. Am nañ daayira, am nañ association. Association Dëggal Jubal Leeral a ngi fi, daayira moom mi ngi fi.
Est-ce que yéen a ngi bale par semaine?
Ñun chaque semaine, 15 jours bu nekk, man maa daa bale fii ba tëli bi baax. Li tëli bi baaxul moo tax mootuma bale, ndax samay élément laa yor fii, kenn dimbalewuma juróomi dërëm. Maak sama waa réseau ñooy ànd jël suñu 10 dërëm ak suñu juróomi dërëm di fay bale. Kilifa yi xaa ñu jooytu lañ pour ñëw defaral ñu ko. Ñun daal jooytu lañ defaral ko. Ku ñu ko mën a defaral daal ñoo ngi nii. Lu liggéey sëñ Bamba bi amuñu xaar ma Yàlla kenn. Ku wàcc ci terrain bi ànd ak ñu ànd ak ñun. Nag li ñuy def sëñ Tuubaa tax ñu liggéey. Xool ñu ci kenn de. Suñ mbaar yi ñoo ko defaral suñu bopp. Xaar ñu ci kenn, état defaluñu mbaar, defaluñu dara. Mairie defaluñu suñu mbaar yii. Suñu mbaar yi fi nga gis nii, mbaar yi 1 million fi nekk. 1 million, 1 million quelque moo fi nekk. Benn mbaar moo gis. Boo xoolee mbaar yëpp am na juróom, ëpp na 6 million. Ñoo koy defal suñu bopp, kenn defaluñu ko. Du état, du mairie, du kenn, ñoo ko tabaxal suñu bopp, suñu 10 dërëm, suñu juróomi dërëm.
Te jàppoo leen yéen ci seen biir seen organisation bi desul nga foog wala?
Ñun suñu organisation desul de, organisation mairie moo des. Ndax moo war a ñëw taxaw ne lii laa bëgg. Ñu ne ko fekk nañ ci lii. Ñun ki nga xam ne moo fay borom di fay ay 200 000 ak 205 000, ku ko jàppalee mu jël.
Est-ce que yéen a ngi fay dem di waxtaan ak ñoom? Maanaam li leen naqari ngeen di dem foofu wut délégué boo xam ne dina leen fa représenté, wax yi jafe-jafe yi ngeen di dund.
Waaw, ñoom seen bopp ñoo war a ñëw wax ñu ko, parce que ñu xam nañu ci ay jafe-jafe lañ dund, parce que mbooloo mu toll nii lu mat 200 000 doomu aadama di fi xosi di liggéey chaque jour ñu fi daan seen doole, war ngaa xam nemmeeku ñoom ba xam ci lu nekke. Waaye soo leen nemmeeku ñu nekk ci li nekk ñoom daal, war ngaa ñëw taxaw fii ne leen damaa bëgg ngeen def nangam. Waaye defuñu dara, laaj ñu dara, ñu tam ñu defal suñu propre moyen lañ defaral suñu mbaar yii. Kenn defaluñu dara de.
Yéen a ngi participer tamit ci mairie ba wala?
Bu ñëwee bu ñu laajee lu ñu participer, ñu participer. Touba ca Kanam ñi ngi dagg. Li Touba ca Kanam gi ñi ngi dagg. Mairie bu taxawoo ñëw ne si participer, lii laa bëgg ngeen defal ma ko, ñu defal ko ko.
Kon ak réeroo am na ci ñàkk a déggoo waxtaan daal.
Loolu yëpp mën naa nekk si moom la rek, parce que mbooloo mu toll nii bu ñu nekkee ci sa béréb di liggéey, da ngaa war a ñëw nemmeeku leen. Amul kenn ku mu fi yebal pour ñëw tax ak moom wax ak nun. Waaw, soxna si, jërëjëf.
Li ci marché bi rek laay wax quoi, parce que fii nii en face jumaa ji gis nga ni mel, yaa ngi dégg. Fan yee paase rek am mbalit mu bëree fi nekkoon moo xam si nii dafa maanaam dafa baare woon oto yi, kenn mënut a dem, amul benn oto bu fi mënoon a jaar. Oto bu agsi da ngay obligé di teggi, moto yi duñ mën a jàll, oto yi duñ mën a jàll, te lépp nekk ci biir dëkk bi, na am ndox ak am mbalit. Ba nga xam ne ñun ñoo mobilisé wu, ñun ñu nekk fii, ñun ñoo mobilisé wu dajale 200, ñun ñoo mobilisé wu dajale 230 000 pour mbalit mi mën fee jóge. Comprendre léegi bi mbalit mi demee, gis nga ndox mi ni mel. Te fii maanaam fii en face jumaa ji la, oto yi fii lañ mën a jaar, amul feneen fi ñu mën a jaar fudul fii. Te gis nga ni mel, kenn amul foo taxaw, kenn amul foo mën a même ñiy jaay sax amuñu fu ñu mën a taxaw ba jaay. Te lépp ci biir dëkk bi la mel la nekk. Comprendre lii daal wax dëgg Yàlla man rafetlu ma ko quoi. Ah, ñu xool rek noo xam si nii bu fekkente ne maanaam ñi fi nekk dañoo war a fay te ñuy defar marché bi, ñuy fay te ñuy defar marché bi, mais lii gënul quoi. Bu fekkente ne am na neneen nuñ ko mën a saafara tamit, ñu saafara ko noonu pour ndox mi mën a dem, ñu xool, parce que liggéeyal Sëñ Tuubaa jar na lépp quoi. Mais nuñ mën a def daal, waaw, non, mairie bi daal man bu ma amoon, mairie bi daal man bu ma mënoon am, bu ma amoon lu ma gënal, bu fekkente ne maanaam dañ ko war a maanaam autorisé defaraat ko, xam xool nuñ ko mën a kiyee daal, ba nga xam ne ñi fi nekk. Dama ne ci cadre mairie bi ak marchand ambulant yi nekk fii, maanaam lii nii rafetul quoi ci gis-gis. Bu fekkee ñi fi nekk sax dañoo war di fay te mairie bi di ñëw di bale di defar marché bi pour marché bi baax, nit ñi di mën di dem, ñun moo ñu gënal quoi. Te xam naa ne tamit ñi fi nekk moo leen di gënal, mais lii moom kenn rafetlu ko.
Xaadim Tambédou ñëw fii di liggéey si marché bi, fii laay nekk si marché bi di liggéey, yor placard di jaay accessoire. Fii Ndiobène la, si tëli Ndiobène bi, si intersection réseau bi, foofu laa nekk di liggéeyee. Mais nag li ñu naqar, li ñu bëgg a wax mooy ñun dañoo nekk fii di liggéey, nekk ay ndaw di liggéey, ñii tamit waa réseau bi nekk ay ndaw tamit di liggéey. Mais ñun ñu nekk fii nii si côté bi, nekk si Ndiobène bi, ñu dajale suñu xaalis. Ñoom pas dajale suñu xaalis, ñoom ñoo njëkk indi seen mbalit, dañoo indi seen mbalit fi dajaleel ñu ko. Ñun ñu ne cell xool li ñu am ak li ñu am, dajale ay fukk ay juróom ba mu mat 130 000, ba mu mat 130 000, ñu jël bil lañ jël, bureau yaa ngi sama téléphone, ñu fay ko 130 000 lañ ko fay. Mu jël ñaari sart camion la sart, ñaari sart la sart. Léegi nag mbalit mi njëkk a tonni, li waral ñu tonni ko mooy waa réseau bi ñoo ñu ko fi indil, ñoo bàyyi ba nit ñi liggéey, ñu tonni, ñu jàllal ñu ko. Bu ñu ko fiy def sax ñun ñu ngi leen di gis, mais dañoo yaakaar ne dañ ko fi teg pour dajale ko affaire woowu ñu mën koo tonni, mais ndek ñoom defuñu loolu, dañ ko fiy jël bàyyi ko fi. Ñoom ñoo ko jël bàyyi ko fi, ñu fay 130 000.
Pour ñu tonnil ñu ko. Léegi bi ñu ko tonnee, ñu toog yaakaar naa 2 jours xaw ma 3 jours, ñu indilaatal ñu mu melaat nii. Ñu indilaatal ñu ko mu melaat nii. Xam nga tamit loolu rafetul. Ñoom ay ndaw la, ñun tamit ay ndaw lañ. Maanaam li nekk différence bi fi amul différence de, amul différence de, différence bi bariwul. Mën naa la bu fekkee am na différence tamit bariwul. Mais xam nga fi noonu réseau bi, ñoom bu ñu tonnee si digg réseau bi, dikk ba si intersection bi, ñu ne intersection bi ñu wàccal lañ ñu ko fi. Ñun ñoo fay 130 000 lañ fay. Non, xam nga ñun dañoo basé wu si commune, ñun dañoo basé wu si ay commune. Ñun li ñuy def dañ koy defal te Yàlla tax. Ñun dañuy def ngir jëmi sëriñ bi. Li ñuy def dañ koy def te Yàlla tax, ngir te ñun ñi ñëpp ba am na ci ñoo xam ne si seeni place. Waaw. Ah, ñoom nee nañ fay nañ, mais fay nañ, ñoom ñu ne fay nañ 130 000, 230 000 lañ wax, 230 000 lañ fay. Tonnul leen mu set, ñun ñu fay 130 000, ñu tonnil ñu mu set. Loolu xiyaasu na. Ñee ba ñu ñëw tonnil ñee. Waaw, yow. Ñee dañoo dajale indi ko fii. Yaa ngi li ngay gis nii lañ dajale indil ñu ko fii. Li ngay gis ñu dajale nii moom la ñu indil fii. Ñun ñu fay 130 000 ñu tonni ko. Léegi ñu indiwaatal ñu ko fii, ñu wax leen ne leen lii carrément yéen a ko fi dajalee. Ñu ne ñu dinañ ko ton, dinañ ko ton, boobu léegi gis ñu leen. Comme ne dañoo gis ñuy wax, ñun tamit dañuy wax li ñu war a wax ñun tamit. Waaw, àdduna moom. Waaw. Waaw, très bien. Ñoom daal ñooy tonni indil ñu, ñun ñu tonni. Ñun daal ñooy ñaaw nday rek. Ñun ñooy ñaaw nday rek. Ku tonni mbalit indil ñu ko, ñun ñu fay ñu mu yóbbulaat ñu ko. Ñun ñooy ñaaw nday.
Wasalaam. Toogaay ñëpp war a ñëw gis lii, ndax yaakaar naa ne dëkk bi ñu ngi ci ay jafe-jafe, waa marché bi ñu ngi ci ay jafe-jafe. Loolu yaakaar naa ne ñëpp ci war a wax, loo xam ne tamit metti na ñëpp. Waaw, fii lañ ko mën a waxee nag, ñëpp jot ci. Waaw, parce que yaakaar naa ne boobu ba léegi nit ñaa ngi nekk ci ay jafe-jafe. Li yàgg na fi depuis 4 ans mi ngi fi. Fan ne daa gën a ñaaw, ndax lu muy gën dem tëli bi gën a yàqu, mbalit mi gën a bari. Loolu moo tax yaakaar naa ni lépp luñ ci waaye mën a saafara daal bëgg nañ ko, incha Allah. Waaw, naqari nañu parce que tamit yaakaar naa ni buñ dëkk bi am na maire yi, am na maire. Li tax ñu naan maire mooy ki xam ne dafa am budget, day saytu lépp loo xam ne ci dëkk bi la, lu ñu war a defar ci moom lay jaar. Te ñun buñ juddoo ba léegi mosuñu gis maire bi. Da ngay dégg ñu sa nga judd sa bàyyi na Laat Ka fi maire, nga judd dem ba nekk mag mosu koo gis. Laat Ka dañ koy dégg rek, dañuy dem ba nekk mag ba léegi nii mosuñoo gis Laat Ka ci marché bi, xamuñu ko. Demee turi tur nag parce que moom mooy maire bi, lépp lépp à cause am moom la. Parce que daa yaakaar naa ni xaalis bi ci moom lañ ko teg, moom mooy nekk maire, moo nekk responsabilité bi. Loolu yaakaar naa ni dafa war a indi ay saafara yu gaaw, ndax lii léegi mu yàgg fi te kenn mosu ko fee gis, kenn mosu ko fee gis mu taxaw fi di wax lu jëm ci wàllum Touba wala marché Ocass. Ba léegi mosuñu koo teg bët ci àdduna, bañ juddoo ba léegi ñu ngi koy soog a dégg. Te loolu yaakaar naa lu metti waa dëkk bi, lu toll ne marché Ocass ak li mu mel. Laat Ka moom yaakaar naa ni lii nii war na ko mën a gis ba xam ne lii lu mu war a saafara la, ndax mi ngi bëgg a metti, mi ngi bëgg a yàgg. Ñu wax ko ak ñoo bañ ko ko wax, ndax am na loo xam ne ni daa am fu mu yem. Waaw, parce que li nga wax am na solo, question bi. Barki dem fay nañ fi oto boo xam ne ay 200 quelques mille lañ ko fay pour mu ngàcc ndox mi. Loolu dañoo neex sax ñu def ko, parce que tamit dafa am loo xam ne yoonu liggéeyu maire la. Parce que ndox mi fu mu war a jaar ba dem wala ndox mi war a génne, parce que muy taw ngay ngàcc tamit, loolu erreur, loolu boo ko defee tamit amul benn sens. Te ñun def nañ ko fii barki dem, ñu fay oto bu mag mu ngàcc ndox moom jeex tàkk, mu xëy tawaat, ndax mu munul taw ngay ngàcc. Loolu tamit erreur la, ndax daa bëgg ndox mi dem rek a tax ñu def loolu. Te loolu fay oto mu dindi mbalit mi fi newoon ñëpp, comme ni mbalit ma ne, mbalit maa nga nee mu féetuloo ko boor. Te loolu mairie bi ko waroon def, ñun ñoo ko def. Waaw, chaque année, chaque année bu nawet bi jubee ñun ak à chaque fois Baye Fall ñun ñoo koy ànd. À chaque fois ñun ak Baye Fall ñoo koy ànd sax bu demee noonu. Chaque année ñooy ànd dindi canal yi ba mu set wicc. Fii amul toogaay, chaque année ñun tey sax bëgg nañ ko def pour dindi canal yi, mais taw bee taxoon mu sóob. Chaque année dégg ñu fi maire mosu fi ñëw. Canal yi chaque jour gars yi ñoo koy sécurité, mais mënuñu dëkk parce que am na foo xam état, maire moom moo fa mën a yegg, mënuñu faa yegg ñun. Léegi am na loo xam ñun am limite bu ñu yem, dafa am limite boo xam ne maire moo ko mën a dépassé, ñun mënuñu ko dépassé. Déjà mënuñu continuer di def loolu chaque jour. Loolu kese moo nekk loo xam ne metti nañu wax dëgg Yàlla. Lu toll Touba à face jumaa ji, mais loolu dafa metti. Te route bii nii amul lu ko gën a mag ci yoonu murid. Maanaam déjà li fi am travers ci histoire yoonu murid dafa bari. Ba pare en face jumaa ji, ñi julli fi li ñuy jaar, lépp fi li ñuy jaar. Ma nga ne mënoo dem jumaa ji te boobu ki julli ji mënu fee jaar, ku def mënu fee jaar. Léegi dara lépp fi la jaar. Tey ji boo jógee daa xuróo di ñëw fii sax, tey bi télé bi nii la mel di jumaa ji. Maanaam nañ xool yeneen daal, wax dëgg Yàlla. Te bu dee tamit am na lu ñu waxul ñu xam ko, franchement, wax dëgg Yàlla.
Nag maa ngi tudd Cheikhouna Dieng, dëkk Touba. Di leen wax ne nag ñun dañuy dund tolof tolof yu métti yoo xam si ne fii ci marché Ocass. Mën naa ne route bii nii jógee jumaa yee jëm gaar ba, mën naa ne fii mooy route bi gën a mag ci marché Ocass. Route bi gën a mag ci marché Ocass, mën naa ne bu ñu doon waa marché Ocass 100% lañ, mën naa ne 99% yëpp fii la ñuy xëy di jaar. Te gis ngeen ndox mi fii ni mu fi mel. Gis ngeen ndox mi fii ni mu fi mel. Lii jékkut, jaaruwut, rafetut ci image Touba. Lii ñaaw na ba ci kanam Yàlla suñu borom. Waxuma la dara, mais ndox mu xeeñ mi nga xam ne carrément doomi aadama yi suba ngoon guddeeg bëccëg ci la ñuy jaar.
Mën naa ñàkk. Lillaahi wa rasuuli, dimbali leen ñu ngeen defaral ñu suñ yoon wii ci ngeen bàyyi seen politique seen bi ngeen nekkee ci dëkk bi. Sonn nañ ba ci kanam Yàlla suñu borom. Fii marché Ocass bu xasee taw kenn duutul liggéey. Fii ay néew di doole ñoo fi nekk di daan doole di wut ay dépasse boo xam si dañ koy yóbbu seen kër. Tey bu tawee duñ jaay, niñ xëy seen noonu la ñu delluwaatee seen kër. Lii dafa ñaaw ci image Touba. Lillaahi wa rasuul, dimbali leen ñu ngeen defaral ñu suñ mbedd yi ca Yàlla tax. Lii ñaaw na ba ci kanam Yàlla suñu borom. Waxuma la dara, mais li ma ci gën a métti nag mooy dangay dox ci territoire yi, mais dalay leer nañ, da ngay gis ndox mi di génn, mu leer na la nañ ne lii ndoxum fonce la. Loolu dafa ñaaw ba ci kanam Yàlla, jaxasoog ndox mi. Barki dee moo njaay la fi ab oto ñëw, ñu koloo koloo dajale suñu xaalis jox ko, mu di ko tonnil ñu lii nii ba mu set, dem dalal ñu ko fee. Bi mu tawaatee la ndox la affaire yëpp ñëwaat. Loolu ñaaw na ci image Touba. Lillaahi wa rasuul, gis na ni ma koy jàmbatee ci mbedd mii, mbedd yëpp ci Touba noonu la mel, mbedd yi ci Touba yëpp noonu la mel. Touba nag li may laaj mooy ndax ab mairie mi ngi fi? Dëkk bu toll na Touba, maanaam dëkk bu toll na Touba, benn mairie di fi am, loolu dafa ñaaw ba ci kanam Yàlla suñu borom. Lillaahi wa rasuuli, nañu wut ay mairie tasaare ko ci Touba gii, bu ko defee Touba mën a jag.